La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi jàkkaarloog Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Mel na ni Serigne Mountakha dafa woote la 11. Serigne Cheikh Fall, noo yëgee woote?
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu Pape Mané, di la sant, di la gërëm si dalal bi ñu dalal si woote sëriñ bi. Di nuyu waa Yaatal gépp nag, ndax sun lépp la. Yëfi sëñ Cheikh Ndigal la, kon ñoo ko moom. Ñu ngi sant te gërëm baax, di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi. Mbàkke Balla lim yéene yal na ko Yàlla na ko àggale si barke Maam Serap Fall. Waaw, woote bi nag liñ si gis mooy wuy ji rek. Sëñ bi woote na, wuy si rek, di wuy si jàmm ak salaam nag, fas yéene ànd ak mbooloo mi comme ni ko sëriñ bi bëggee, jàngi xasida, jàngi alxuraan, salaatu ala nabi, sikkaru leexi, noonu rek la ko sëriñ bi bëggee.
Ak berne.
Kon ak berne loolu, kon ñu ngi si woo mboolem taalibe yi nga xam ne taalibe Sëriñ Touba la ak dong yi nga xam ne dongee Cheikh Rafal la, ñu ngi si woo ñëpp ñu ñëw tee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Asalaamaaleykum.
Woote xasida de xanaa ñu ngi ko fi door a dégg, surna xasida.
Waaw, guleet tey, guleet tey lii moom guleet, ñu ngi koy doog a dégg, ñu ngi koy doog a gis. Ah, xëy na nag sëriñ bi ñun daa bëgg rek suñu jàmm, bëgg nañu jàmm, bëgg nañu lépp. Lii nag jàpp naa ne buñ si jógee, incha Allah rabbi, lépp luy feebar ak gàllankoor ak bekkoor dafa jóge, incha Allah.
Bon nag mën na ni ku fi ñëw itam na nga si fas say bëgg rek.
Waaw, ku ñëw bala moom kes yoon nañ koy fase, kuy ñëw bala ngaa départ sa kër fas ko sax, boo ñëwee boo agsiwul sax, barke Cheikh Ibrahima Fall léppay sotti.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, sant waa Yaatal TV yëpp rek, ñu wax ne ñëpp lañ abonné ci yaatal gi, ndax yaatal sunu yaatal la, yaatal Serigne Cheikh Fall borom ndigal, ndax borom ndigal kat daa yaatal lépp. Kon nag ñan ko yaatal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, ñu ngi jàkkaarloo Serigne Djili Fall moom sëñ Cheikh Fall ndigal. Sëñ Djili, mel na ni sëñ Mountakha dafa woote woote bu am solo fii si Touba. Xanaa sëñ Djili lu ñàkk kàddu yoon ci baaxee.
Ok Pape, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu jullee si yonent bi, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di nuyu Cheikh Mahamadou Mountakha, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall muy xalifa sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Mu mel ne nag bis bi ni ñu ko waxee noonu sax dafa sureetul. Jàpp naa ni tey la altine, suba la talaata, ginnaaw suba la àllarba. Bis war a doon ginnaaw suba àllarba la 11 août 2021. Di ñaan suñu borom yóbbu ñu fa ak jàmm nag, ba ni ko sëriñ bi bëggee si ñun ñu defee ko, waaye ñun ni ñu ko bëggee sëriñ bi tamit ñu defee ko noonu, te lépp ñu dajee seen ngërëmul Sëriñ Touba. Mu mel ni nag Sëriñ Mouhamadul Mountakha day Sëriñ Touba tamat ko sëkk nag, ndax damaa wax ni moom bisub xasida moom boo xam ne ñëpp ci war a teew moom, ba xalifa Sëriñ Touba yi commencé ba tey mi ngi soog a am. Mu mel ni nag damay faral di wax ne comme ni ñu ko daan waxee rek, mbirum Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la. Te damay wax ni nag dafa am lu xew ñu koy wax bas, ñu koy wax coronavirus. Te may wax ni am na benn téere boo xam ne rek ñu koy wax Matlabul Sifa yi, jàngoro jum mënta faj amul. Ndax Serigne Touba bayit bi njëkk mi ngi wax hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili li sifaa wa dawaa'i man amaral ibada bi duhaay li yet foo bi anil balaa yi. Anil balaa yi nag si barke balaa si day ñaan ci lépp loo xam ne xeet naag balaa rek suñu borom mënal ko ci. Kon waxuma la nag Matlabul Sifa yi, waaye sëñ Muntaxa dafa woote bis boo xam ne xasaayida Alxuraan tudd Yàlla ngir jullit yëpp seeni tawat saafara wu, waaye tamit rëcc rëcc yi nga xam ni neexul suñu borom yëpp, li sëñ Muntaxa bëgg moom mooy lépp saafara wu rek.
Fu sëñ bi woote?
Kon Pape, sëñ Muntaxa li mu wax leer na. Wootewul Dakar, wootewul Taïf, wootewul Ngaay, wootewul Samfal, Touba la woote. Li mu wax nag li war penc yi moom li ko jumaa dalee si jumaa ji, pencum sëñ Sohaybu, pencum sëñ Basiiru, pencum Cheikh Mouhamadul Moustapha, penc yooyu yëpp Sëriñ Muntaxa dani fu waay toog, ku ñëw ni la xajal xajal ma ma toog rek, na nga ko xajal mu toog. Kon sëñ moom daa bëgg nit mbir mi doon jotaay murit boo xam ni murit ci kaw murit lay doon. Loolu nag ci biir damay wax ni foofu am na lu fi sëñ dégg. Man la may dégg ñaan corona nanguwul nuyoo, waaye suñu borom dañu si biir saafante bi nga dajee mbokkum jullit di ko saafante moom di ko jox loxo, suñu borom ne ni mën naa see fóot say bàkkaar ak say ba mu set wicc. Kon lu am solo, kon foofu sëñ amal mu siy wane. Kon ñi ngi ñaan daal si barkeb Serigne Touba, képp koo xam ne mën ngaa teew rek yàlla na nga teew.
Jërëjëf sëñ.
Képp koo xam ne nag mënoo teew rek, waaye da nga fexe saw ñaq wa nga yor Te sëñ Touba jox la ko. Rikk waaye na nga fexe mu ñëw Touba. Pape, ñun lu am sëñ Touba la. Ndax bi muy naan yaqudu li kun fa yakkoona haaji min ka bila ixdi wala taaji ba boppam taxul. Mën na noo wax ne billaay Pape sonnuñu. Buñ sant rek danoo bëriwul. Ndax koo dem sa mbokku taab ni ko dara laa bëgg rek mu fajal la ko te jëmi sëñ Touba tax. Kon ñu ngi ñaanal si barkeb Sëriñ Touba, yàlla na aaju yëpp faj. Waaye li ma koy wax tamit, bis bu ñëwee, ñi nekk si biir lal hôpital yëpp te feebar, yàlla na seen borom fëgg seen i bopp. Ba yëg ni bisu xasida moo fëgg seen bopp. Waaye képp koo xam ne waaye dawlu nga tëdd si biir suuf, yàlla na nga yëg ni bis bi Sëñ Muntaxa doon wat mi bisu xasaayid agsi na ba nga yëg sa bopp ak Sëñ Touba.
Looy wax waa Yaatal?
Waaw, waa Yaatal nag xanaa di sant rek. Ndaxte damay wax ni képp koo xam ne yaa ngi yaatal mbirum Sëñ Touba, kooku dañ laa war a ñaanal nga yàgg fi te wër. Ñu ñaan nag si barkeb Sëñ Touba site bii, yàlla na ko su def ba def ko ay média, def ko ay télé yu yaatoo yaatu, mu doon télé yoo xam ne day liggéey Sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu daal ñu ngi koy ñaanal Yaatal TV, di ñaanal Pape moom te mu dem ba am ay nit bopp yoo xam dañ koy liggéeyal si barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ñu ngi ñaanal nag gaynde xel kom Sëñ Cheikh Fall ndigal, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Ndax ñun nag lu ñu am Sëñ Cheikh ndigal la.
Yaatal si këram la juddoo.
Kattan jun am ak wér jun am, lépp lu ñu am ci xéewal rek te teddug Sëñ Cheikh ndigal la ñuy doxee daal ñun. Kon ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi, waaye ñu am kattan nag, kattan bu ñu ko liggéey la, topp si ginnaaw di ko liggéeyal rek ba am ay ngërëmi ngërëmam ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili, dégg kàddu yi nga xam ne wax na ko, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Bon, dégg ngeen ni ñu leen ko waxee rek, amul adduna bi, amul Sénégal, amul fu ngeen nit war a mën a bàyyi ko woote sëñ Muntaxa bi, daw leen ngeen ñëw wuyu si ko si liggéey bi nga xam ne tey woote na ko, muy jàngum xasida. Sëñ bi nag nee na wootewul jàng alxuraan, wootewul jàngum xasida la woote. Képp koo xam ne mën nga ko bernde ak lépp dee ko def. Bon nag nee na nañ commencé jumaa ji mi fees ba jël penc yi nga xam ne ñooy penc ëtt yi ak fépp. Nee na nag woote bi wootewul fenn fu dul Touba Mbàkke. Képp koo xam ne mën nga ko ñëwal, ku ko mënul tam fexe sa ñaq dugg si, te lépp loo koo xam ne ñëw nga rek na nga fexe nga yéene li nga xamante ni mooy sa bëgg. Yàlla na fi mbas mi jóge, yàlla na nawet bi bari te ñu barke te barkeel. Képp koo nekk si xat-xat itam yàlla na jeex si yow. Man nag ñu ngi ànd ak waa Yaatal TV, teg leen foofu seen baaraam, ñu ànd ak yéen ba si kanam.
Jërëjëf Pape Mané, jërëjëf.
Waaw.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax yow, di la ñaanal bu baax, di ñaanal suñu sang yi fi fekk si Baye Jili Fall ibnu Serigne Cheikh Fall ndigal, yàlla na yàlla guddal fanam, loolu li wërsëgam. Ñoo ngi leen di siyaar ak mboolem ñi ne ci jotaay bi. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha, yàlla yàggal ko fi lool, yàggal fi Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaw, bis bi de moom na dolli koo fonk rek, te xam ne bis bi moom sunu njariñ la ñun ñëpp, ndax bu ko sëriñ bi wootee dañoo bëgg a dimbali, moo tax mu woote ko. Nu gën a góorgóorlu bu baax a baax, fonk bis bi. Képp koon xëy daal, xëy nga ni damay dem ca jumaa ja wala foo koy mën a waaja rek, nga ànd akuk laab akuk set ak yéene. Ñaanal ci Sëñ Muntaxa, ñaanal ci mboolem jullit yi ñëpp, yàlla may nu fan gudd waa ànd ak wér. Tiis wi nga xëy moo fi ne di nattu, yàlla saa borom jële ko fi, yàggal fi kilifa yi. Lu ne ci jaamu, ci salaatu, ci alxuraan, ci xasida, lépp yal na ko yàlla saa borom nangu, yal na ko yàlla saa borom nangu, këpp ci mboolem addina bi, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuubaa, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi rafet na lool, itam yàlla na yàlla guddal fan wi. Bis bi nga xam ne bisu xasida, yan kàddu nga ñu si baaxee tey nga ànd ak waa Yaatal TV?
Waaw, bis bi daal ñu ngi sant yàlla bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin, doole sant Serigne Touba wér, sant Serigne Mountakha, suñu borom bàyyi yàggal ko lool te wér. Ñu ñaan mbas mi fi nekk daal suñu borom teggil ko, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu sant bu baax a baax nag, sant bu baax a baax, lépp lu ci suñu borom li ci nit yéene rek la suñu borom defal ko kaw si njort.
Ah, di baax.
Waa bis bi day di ci sant yàlla bu baax, mu doon bis boo xam ne bisu mbégte la. Yàlla na fekk tawat si nga xam ne ñu ngi koy wax ci réew mi lépp doon loo xamante ne sa borom da ko ciy dox saafara ko ci ba faw, barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Xéewal yi yokk saawaan baawaan, barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh.
Jërëjëf. Ah, na nga def? Noo yëgee bis bi nga xam ne sëñ bi woote na ko?
Xanaa sant si yàlla bu baax a baax. Sant ak sëñ Tuubaa bu baax, sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bés la boo xam ne sëñ bi dañoo bëgg dimbali rek. Mu nekk bés boo xam ne mu ngi koy waajalee moom képp koo xam ne rek fas nga si fas bi nga xam ne mooy fas bi murid, na la wóor ne doo ko rëcc. Waaw, doo ko nëbb ba faw. Ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci wér, di ko ñaanal kilifa diine yëpp rek, suñu borom yàggal leen fi. Barke sëñ Fall, barke Cheikh Abdou Karim.
Ah, jërëjëf sëñ bi kàddu.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem xalifa généraux yi, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Bisu xasida yi dafa naa ni ko sëñ Muntaxa wootee rek day nekk bis boo xam ni moom Ñun murid yi la ci woo pour ñu sant la ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dañu woon waajahatukal yow ma bi sukkurin nihma xawlan wa fi'lan anta xayru munhim. Mu ni yow jublu naa la yow sunu borom tabaaraka wa taala di la sant ci xéewal gi nga ma defal. Ñu ni ko ci nan nga koy sant? Mu ni xawlan wa fi'lan, ci wax ak jëf, anta xayru munhim, ndax yaay gën gi xéew, ngën gi xéewale. Comme nag Sëñ Tuubaa mi nga xam moo liggéeyal Yàlla ba di ko sant noonu, ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg jariñu ci moom, ñu nit fokk ñu santale ko Yàlla. Te dañu woon nafaxani naafi nafan jasaba lii xal ba kullu fa faayisin fan jasaba. Yàlla jariñ na ma njariñ loo xam ne bépp xol bu nam ma texe rek dañu ñëw ci njariñ loolu. Kon maa ngi koy wax barki démb ni leen sëriñ bi may defal nañu loo xam ni ñun dong ñoo ko am, ndax dañu woon jës bul xulóob, ku dégg njàngum jës bi doo dégg riirum sawara. Ku mu ni mawaahibu bu ko ñëpp doon jàng, bu ko 100 nit doon jàng bis set, bis set bu nekk 1000 yoon, du tax yonent bi doyal ci. Ñu ne ko muxaddimaat, mu ni muxaddimaat 10 buntu la ak ñaar, buntu bu ne 10 way la ak ñaar, mu ni way wu ne taxaw na taxawaayu jaamu at. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf. Woote nañ ko nga xam ne la 11 la. Xam naa sëñ bi du baax kàddu yoo xam ne.
Léegi man maa ngi
Salaamaaleykum. Ñu ngi tuub bu baax, di jégalu, di ziar bu baax a baax suñu kilifa yu baax yi, suñu Moussa, suñu Cheikh Fall Baye Góor, suñu jiili. Bu ñu waxee sañutu ñoo wax, waaye ku ñu wax loo nga wax. Bés bi nag dafa mel ne soreetul, la 11 la, muy ginnaaw suba. Kenn ku ne sa pas-pas mooy ni ko sëriñ bi diglee, ñu waajal ko, laabal xol yi, dellu ci suñu borom tuub. Kenn ku ne jël la nga mën def ko farata, jàng xasida yi.
Yow sëñ bi la topp ma toppee
te sellal lool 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 lool, noonu ko sëriñ bi bëggee. Kon nag yàlla na Yàlla sa borom dogal na mu ko bëggee ñu def ko noonu, Yàlla buñ ci romb leen ci barke Cheikh borom digal. Jërëjëf.
Bis bi sëñ bi woote, ah, sant ci Yàlla bu baax rek. Man sëriñ Maam Cheikh Fall élégant, maa ngi ciy woo ñëpp. Sëriñ Amdi Jawriñ Fall, maa ngi ciy woo ñëpp. Bis boobu daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, te di ci sant bu baax a baax, di ci delloo njukkal sëriñ Mountakha Mbacké Al Bachir. Waaw, di ko sant bu baax te di ko gërëm, te xam ne daal moom mooy sëñ Tuubaa. Moom daal lépp lu mu wax wala lépp lu mu dogal rek, moom ñu nga ca loola, ndax moo fi sëñ Tuubaa. Ñun moom amuñu lenn luñ ci wax, ndax ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall la, dégg ndigal bàyyi tere lañ fi nekkee. Waaw, ndax sama maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax naan ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te boo ko yotaanee yàq kànnaar ba. Kon nag loolu ci la ñuy dox. Waaw, wala nag moom amuñu jot nag, ñi ngi Tuubaa nag, waaye bu jàllee dañuy daal di génn dëkk.
Waaye ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw.
Waaw, képp ku bëgg a ñëw rek mën ngaa teew. Sëñ bi moom daa woote, ku ñëwul daal nekkoo ci li la war. Waaw, kon daal.
Waaw, ba léegi itam bàyyiwuñu murid yi ba léegi rek. Xam naa bis bii nga xam ne sëñ Muntaxa woote na ko, njëriñu murid la, jëwriñ.
Wallaay ndeysaan, suñ Pape Mané, ah, Sëñ Tuubaa daa bañ ci xasaay daal di wax ni yaa ahla barri, yaa ahla barri, fa yow bari ba saxaay, ñëw leen ci géeju texe gi. May bëgg may dégg suñu seen ndigal di wax naan loolu Sëñ Tuubaa ba mu koy wax yonent bi moo taxoon, waaye jëmmam jee moo tax. Ñëw leen ci géeju texe gi. Sëñ Tuubaa nag mooy géeju texe gi, ndax moom de saa nafin bi laa dara day njëriñ joo xam ne fa ante lor. Moo tax nag bu wootee ñëpp dañuy ñëw, moo tax bis bi kon mënta yomb. Waaw, ci Thierno Ndaw ñu ngi leen di siyaar bu baax, ñu ngi Pape Mané baax a baax ci bis bi.
Jërëjëf, koy waajal baax a baax a baax. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Woote nañu, wuyu si leen. Adduna bi, murid yi, jaami Yàlla yi, umma bi, yéen ñëpp woote. Sëñ Muntaxa woote na jaamu Yàlla. Yàlla na fi mbas mi jóge, yàlla na nawet am ci barke maam Cheikh Fall. Jaageen jëf, jaageen jëf, jaageen jëf. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg, Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg, Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg. Woote bii moom dama ne ku ko mën rek na nga ñëw. Jërë ngeen jëf. Baax mel na ni sëñ Muntaxa dafa woote sur na xasaayit, Yàlla dajeeg yow nga dëkk ba Thiès, waaye ñëw Touba gi fekk na man du ma ba bàyyi ko. Yéen kàddu nga ñu si baaxee.
Ah waaw, loolu de maam, waaw Pape Mané de, waaw, loolu de moom tawfeex la moom. Sëñ Muntaxa moom woote na moom, nañ ko wuyu si rek, ñëw si jàmm rek. Waaw, ñëw si jàmm ak salaam rek. Waaw, sant Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lu tawfeex la moom, na ñëpp wuyu si rek. Barki borom Tuubaa daal doole maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax taalibe moom lu dul ndigal du ko jariñ fii ak fañ jëm. Waaw, loolu de sant nañ si bu wér a wér a wér. Waaw, tawfeex rek. Waaw, jërëjëf.
Mbokk leen ñu ngi si réew mi, lan nga leen di wax ñi nga xam ne ñu ngi si?
Wuyu si rek, sëñ Muntaxa daal woote na, nañ ko wuyu si rek. Journée xasida la woote, nañ ko wuyu si rek. Waaw, ñëw jëfee ndigal rek, ginnaaw loolu moo ñuy jariñ. Kon nañ ñëw ak jàmm rek, barki borom Tuubaa doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw.
Rahmatullahi taala barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, yéen ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si Touba Mbacké. Touba Mbacké nag dafa am xew-xew boo xam ne dafay xew. Ah, bis boobu nag nga xam ne Sëñ Muntaxa woote na ko muy le 11 août 2021.
Li nekk ci le premier Muharram. Kon nag ñu ngi woo murid yëpp, ñoo xam góor la, ñoo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam ndaw la. Ñu ngi leen di woo ñëpp si Touba. Sëñ bi nag nee na Touba la woote. Nee na nag Touba képp koo xam ne ñëw nga, ku xajul na nga ko xajal. Nee na waxul ay téeméeri ay téeméeri nag, ay téeméeri téeméer la wax. Bon na yéen murit yi nga xam ne dégg ngeen woote sëñ bi te ngeen dooni murit dëggantaan, képp koo xam ne am nga paas boo mën a ñëw, ñëwal, moo gën. Amul fii lañ ko sëñ bi woote, amul fii lay toog, amul def naa. Képp ku ko mën rek ñëwal, ku ko mën itam nag fexeel nga yéene, fas yéene li nga xam ne nga joxe berne yu mat sëkk sëkk sëkk, ngeen ànd ak waa Yaatal TV nag ñi fas yéene nag wax dëgg Yàlla fépp lépp loo xam ne xew na fii si Touba, bu ko suñu kàttan mënee wala suñu kii man dañ leen fekk wan leen ko ni ngeen ko bëggee. Fexe leen ngeen di abonné te amee moom rek moo leen di mën a jàppale fii si kër Serigne Cheikh Ndigal. Nag ñun Baye Fall yi nga xam ne ñooy Baye Fall kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor fii lañ koy defee. Bon nag Serigne bi woote na, kër gaa ngi commencé fees del, murid yi ñëw leen. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf Mané.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Bàyyi leen xel Yaatal TV, gis ngeen ko rek de, abonné leen te mooy tax lépp loo xam ne am na ngeen koy seetaan ngeen ko bëggee.
Jàkkaarloog benn murit ba léegi rek. Sëriñ bi sëñ Mountakha woote na En tant que mag fekkee nga lu bari, yan kàddu ngay wax ci woote sëñ Mountakha bi?
Di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall gudd fan bu ànd ak
Salaamaaleykum sëñ Pape Mané.
Waaw.
Ndigal jëfe, ndigal jib na nag, murit yëpp jóg jëfe ko, boole koo yar ak teggi na ko taalibe. Ndax kat sëñ Muntaxa bu wootee lu mel noonu jëmale ko ci xasaayit yi, pour wormaal xasaayitu sëñ Tuubaa yi la, ñu fonk ko, bañ koo caaxaane, ndax mooy sunu njëriñ. Li may digle nag man di ko soññe mooy ñun ñëpp ñu ànd ci yar ak teggin ak taalibe ba yëf yi mat sëkk, sëñ bi kontaan, ñu kontaan. Jërëjëf.
Kon nu ko sëñ bi bëggee rek noonu la. Yàgg nga si réew mi, xëy na mag nga, lu mel ni itam xam naa waxuma ne déggoo ko, waaye xam naa mi ngi door am Touba woote bii sur na xasida spécial.
Waaw, maa ngi koy door a dégg tey ci ayu sëñ Muntaxa mii laa ko dégg. Sëñ bi nag li mu wax day sunu njariñ, wëlbatiku di sunu sat, ndax tey ci lu nu am lu ne sëñ Touba la, te sëñ Touba moo bind xasaayit yi bàyyi ko fi ñu koy jariñoo. Kon bu wootee ñun ñëpp war na noo mën a ñëw.
Jërëjëf.
Ku ci am sa dërëm wala sa ñaar dërëm def ko ci, ndax kat jar na ko.
Jar na ko gi foofu laa koy teg, dégg nga. Teg leen foofu seen baaraam, Yaatal TV ànd ak yéen ba si kanam.